Nga xam te ne daanaka jamono ji moom moo lëmbee réew mi ak dossier yi nga xam te ne boobu ba léegi ñu ngi siy topp arrestation yi, convocation yi, déferment yeeg yeneen ak yeneen yi nga xam te ne yëpp ñu ngi koy daal di addu wala boog ñu ngi koy daal di gis bër ki démb jàpp démb ba tey jii. Ñu xibaar ne am na ñoo xam te ne tey bu 11h jotee, boo moytuwul dina leen déférer ca parquet ba. Te yan dossier la ñu mën a def ab taxaw seetlu, surtout information yu yees diggante démb ak tey ci lu ñeel li nga xam te moo di fonds force Covid 19 boobule?
Jërëjëf Ahmed, par rapport ak si dossier yi, xam naa ne ponk bi ñu koy njëkkee tey dafay bokk si ñaata dossier ñoo nekkagum si kaw table bi fi ñu toll nii. Ginnaaw gi nga xam ne mbirum Covid 19 tijji nañ ko. Première vague ak deuxième vague démb bi. Ñuy xaar tey ca troisième vague bi. Tey dinañ leen wax fi ñu toll nii le procureur Ibrahima Ndoye ñaata arrestation la ordonné, ngir nit ñi xam ne fi ñu toll nii ñaata ñoo nekk fi ñu toll nii ñu lijjanti seeni mbir. Jàppal ne nag mat nañ loo xam ne 25 personnes. Moom la procureur wax jamono gii ci mbirum Covid 19 nañu lijjanti seeni mbir. Jamono googu nag jàppal ne ñii nga xam ne ñoom laa lay tuddal ne mooy ñi njëkk ñi nga xam ne le procureur Ibrahima Ndoye moom la wax ne nañ lijjanti seeni mbir. Kookee di première di Mamadou Sène, ab fournisseur la. Khoudia Ndiaye ab fournisseur la. Baba Amdi Diawara artiste la. Ndiari Touré fournisseur la. Alimatu Sadia Gueye styliste la. Mouhamadou Sène moom ancien DAGE bu ministère bu jeunesse. Jeunesse ministère notel kan moo fa nekkoon.
Ok.
Dinañ si ñëw dans l'avenir. Mamadou Ngom, ancien DAGE du ministère ca wàllum sport. Kii di Fatou Fati fournisseur la. Bassirou Fall fournisseur la. Djibril Kane fournisseur la. Samba Fall fournisseur la. Mamadou Mountaga Ba fournisseur la. Souleymane Ba fournisseur la. Abdoul Aziz Mbaye communicateur traditionnel Mbaye moom xam nga ko. Moom lii nañ ko ca boppam. Demba Modi Tandian.
Tange.
Ñoom ñaa ngi dem ci Omat. Léon Enzeli, ancien DAGE bu ministère de la culture et maire de Tanaf.
Tanaf.
Waaw, Tanaf.
Ok.
Moom maire la, moom maire la. Xaaral ma def nii gën koo jekku ngir gaa yi xam fi réew mi toll. Fu ma toll ci maire Tanaf ah. Moom it waa ji nee na nañ ko arrêté. Ñi nga xam ne ñoom la ñu conduire ca parquet ba ci 15 avril bi ca boppam. Jàppal ne Ousseynou Ngom, DAGE ministère de la santé. Baba Sène, directeur de l'hôpital. Mamadou Ndiaye, directeur prévention ministère de la santé. Moussa Sam Daf, directeur de l'hôpital Dalal Jàmm. Lamine Diallo, comptable. Youssoufa Mbargane et Alioune Badara Diop, comptable. Ñii ñëpp jàppal ne fi ñu toll nii ñooñu ñoo ngi ca parquet ba. Léegi nag par rapport ak si dossier yi ak fan lañ ca toll ak luñ ca laalee. Dañu koy njëkkee ca benn mooy ki nga xam ne moo di Tange Tandian. Tange Tandian yaakaar naa ne.
Démb lañ ko kii.
Waaw, borom vidéo bi. Tange Tandian jiite woon VIP, waaye nekk kenn koo xam ne daana nekk ci benn télé di ci am loo xam ne moom la ca doon wax. Tange Tandian fi ñu toll nii moom koppar gañ ko joxoon, ñoom dafa am lu ñu jiite woon. Muy observation de la maanaam observation de la musique des arts du Sénégal, ñu gën koo xam ci OMAT.
OMAT.
Waaw, ñoom dañoo am peine pour justifier lu mat ci 38 millions de francs CFA. Parce que moom moomee di Tange ki nga xam ne moo ca nekkoon bi ñu auditionné ba pare, dañu auditionné ki nga xam ne mooy Abdoulaye Guissé ci wàllum moom ñu ngi koy toppee ci wàllum escroquerie. Waaye ginnaaw gi nga xam ne moom moomee lam ca wax mooy ki nga xam ne moo di Tange Tandian, directeur exécutif ba ca boppam. Nee na fi ñu toll nii moom la mu waroon def def na ko. Ki war a andi ay pièces yu maanaam justifié fan ak fan ak fan la ñu def xaalis bi, du kenn ku dul ne Tange Tandian la. Léegi.
Moo ko war a indi.
Waaw, léegi ana Covid 19 ak Tange Tandian.
Lum ca jiite woon wala ñoom lañ ca nekkoon. Dégg ngeen ko démb ca vidéo ba la nga xam ne moom la ca wax. Du moom moo ko waroon gérer, waaye comme waa ji dafa jàpp mu joxoon ko ko. Nga gis ko ne démb génne na ay dossiers yu bëri, waaye fi ñu toll nii moom, Tange li mu mënul justifier mooy kopparum Sénégal gii nga xam ne dans les normes mooy ci OMAPS boobu nga xam ne moom nga wax. Di te di tekk Observation de la musique et des arts du Sénégal. Ñoom mënuñoo justifier 38 millions yi nga xam ne ñoom la ñuy réclamer Tange Tandian. Fu 38 millions yi jaar?
Ana xaalis bi?
Ana xaalis bi? Amet, la moo tax ñu war a mën a taxaw ci ki nga xam ne moo di Tange Tandian. Bi Covid 19 ñëwee ba weesu, coowal marché dudd Adji Sarr, kii di Tange Tandian dafa amoon télé, dafa amoon émission spéciale ci télé bi nga xam ne moo di Leeral. Toog émission bi moo ko tuddee woon Saaga Sonko. Man noonu laa ko jàppee, noonu la ko tuddee.
Déet waay.
Man noonu laa ko jàppee. Tange Tandian nga doon dégg heure bu xëyee suba ak ngoon lenn lay def mooy wax ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ca Ousmane Sonko, di sos, di wax li nga xam ne du dëgg. Tange Tandian la bi nga xam ne boo ko gisee da nga doon sentir benn haine envers ki nga xam ne moom la ko amoon ak di Ousmane Sonko. Tey Tange Tandian moomu lañu naan ci mbirum Covid 19 38 millions yoo xam ne mënu ko justifier. Loolu lu mu la war a mën a andi mooy Covid kañ la ñëw? Covid dafa jeex, coowal Adji Sarr ñëw. Donc seetlu nga ne ñu bari dañ doon jóg di acharné wu, di xataraayu, di yël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci waa Pastef. Konte la fa xewoon 2020 2021, gars yi ba ñu mosee ba pare, looloo taxoon ñu mën a faire face ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Li ngay sentir par rapport ci ñii bi ñuy def seen xeex, defuñu koon par conviction, defuñu koon par gëm-gëm. Majeure partie ñi doon acharné wu ci Ousmane Sonko di ko kàddu ñaaw wala di ko saagal, lenn la woon dong, dañoo bokkoon ñi nga xam ne dañ doon mos. Tey mbir bi lu mu lay firndeel mooy fi ñu toll nii mën naa wax ne Pastef wala Ousmane combat am par conviction la woon, waaye ñi doon acharné ci moom, ñi ko doon insulter, ñi ko doon traité de tous les noms d'oiseaux, li ñu doon nekk ñoom defuñu koon par principe. Dem ca même ba am ca benn télé di leeral émission boo xam ne objectif am lenn la woon mooy saaga Ousmane Sonko. Loolu bu ko fi kenn fàtte. Tey ñooñu doon yëkkati ay kàddu yu ñaaw, doon saaga, di wax lu bon, ñooñu lañ ne tey kaay leen ngeen justifier 38 millions, ñoom ñu am problème pour justifier ko. Amet, Yàlla du nit.
Ah, loolu kay leer na.
La waajo naan Ousmane ku ko songu sànku, waaye sàllaaw gaa yi di ngeen xam ne waa ji Yàllaa ko yëkkati de. Yéena ko saaga, yéena ko sosal, yéena ko bëggoon xeex, utiliser wul justice, waaye seen jëf la ñu nekk di lijjanti. Démb ngay gis Tange Tandian ñëw génneel ñu ay kayit ne dañuy leeral. Du ñun la ñuy leeral, na jëm ca yoon leeral. Bu ko mënoon leeral foofu tey du ñu yegg si fii, wala mën nañ koo bàyyi mu dem. Ñoom ñooy ñan ba tey ñu jël xaalisu Sénégal ne dañ ko séddale defar seeni kayit te mënuñoo justifier? Bi ngeen koy jël kay du ñun, yëguñu, xamuñu. Ñu dem ba rapport am, Macky jóge fi, ñu war a lijjanti mbir mi, ngeen def seen vidéo jàkkaarloog Sénégalais. Bi ngeen ni mos yëguñu, boo leen ni leeral bëgguñoo yëg, dem leen fa ngeen ko war a leerale.
Ci kanamu yoon.
Maanaam dafa am foo xam ne fa lañu toll, mooy au delà si ñi doon saaga Ousmane Sonko, Da cee bokk si ñi nga xam ne tey dañ ko doon wax wax ju ñaaw. Billaay ku ca laalee ca rapport gii yet bi dalaa war a dal ba nga xam ne dal na la. Nag te gars yi ñoom dañoo logoon. La ñu doon wax yépp du conviction, du wax ju rafet. Te demal nga delloowaat leen ginnaaw. Tey boo leen seetaanee démb nga toog ñuy wax nga ne Yàlla rek ay buur. Kon ñii ñoo doon jóg naan ko yow baaxoo, mën a yor réew mi, juboo, am nga nangam, Ousmane jël nga nangam, nag te Ousmane jëlul, Ousmane da leen gën a jub, ñoom ñoo jubul. Te la ma ca metti, ku la gën a màggum làmmiñ gën laa wax wax ju mën a ñaaw moo ca gën a jubati. Et enfin nag il est temps que gars yi wax ñu fan lañu dugal suñu xaalis.
Waay, xaalisu askan wi.
Tey mbir mi lu muy wane mooy fi ñu toll nii ñoom ñoo doon wax ne yéen juboo leen, da ngeen di taal dëkk bi, da ngeen di dóor alalu askan wi, mënoo leen yor réew mi. Naka te ñañ ko doon waxal ñoo ñoo bëgg réew mi, ñooñu ñoo bëgg a jubal. Naka te yee ñoom kàddu yañ doon yëkkatee, acharnement bañ doon def ci Ousmane la ma femme ba wax démb. Mu ne ma dégg naa dañoo woo diw, ma ne ko jàppal ne képp ku doon saaga Ousmane Sonko, saaga ko woon par principe, saaga ko woon par conviction, da nga doon mos moo tax nga doon saaga. Covid 19 bii boo bëggee jàpp ñan ñoo ca nekkoon wala ñan ñoo lekk xaalisu Sénégal bi, demal xool rek ñi doon saaga Ousmane. Muy tayit dinañ ci amaat ñeneen ñuñ ca nar a woo, te ne ñëpp dem wuy ji. Journaliste bu fi doon saaga Ousmane wala nga koy wax wax ju ñaaw wala di ko sosal, buñ la woowee nga dem, bul ne pression la. Beneen bi nag ci dossier bii lay wax, bu kenn wax rapport bi rapportu Diomaye la de,
Ah, rapport bi yàgg na.
seen rapport la
Rapport bi yàgg na, c'est bien avant nguur gi di ñëw.
de. Waa taxaw, xam nga wax ji mooy dañuy jug ne acharnement, jaay doole. Sénégalais yéen ñu ñuy seetaan, paay ak maire, xam leen ne rapport bii du rapport Diomaye ak Sonko, rapportu Macky la. Ñoom seen rapport la. Bu ñu wax ne magistrat ya ko doon def nañ ko defee baaxul, ngalawaay encore une fois bu leen wax ne rapport bi amul tampon, amul signature. Bii moom seen rapport la, seen biir rapport lañ leen jàppee. Xanaa kenn du wax rapport bi dinañ dem waxtaan ak FMI leeral ko.
Ah déet.
Ah,
Déet, bi rapport Covid la bi kay moom yàgg na.
léegi nag beneen a ngi noonu, ñi mérité wul dans les normes wax ci réew, ñi nga xam ne waruñu leen jox wala dénkaane, ñoom nekkoon nañ daal ci benn réew boo xam ne ay groupe lañ doon def, kenn ku nekk créer sa association. Gars yi leen doon jox xaalis bi xam nañ ni ñi ñuy jox xaalis bi ñoom duñ ko jox ji. Amet andil sa groupe, andil sa groupe, andil sa groupe, ñu séddale, yow ñu jox la. Waaye Amet yow mi ñu jox xooluñu yow kan ngay jox yi après. Moo tax tey dañoo am jafe-jafe ngir mën a leeral mbir mi. Encore une fois dama leen koy wax, bu fi kenn wax acharnement, bu fi kenn wax jaay doole. Rapport bi seen rapport la, yéen lañ joxoon, askan wi yëguñu. Ñun ñoo ngi door a xam kan moo jël ak ku jëlul. Dem nañ sax ba fi ñu toll ni ku gisul papa mag yaayam danaan ak chef de quartier bi wala imam ba wala kenn ku dañ naan est-ce que woowuñu ko, parce que réew mi kenn xamul kenn. Fi ñu toll nii mbir mee jaxasoo.
La ma meer ba wax démb, est-ce que man sax duñ ma woo?
Ak ku jël ceeb ak macaroni ak saabu duñ la woo, waaye ku weesu ceeb ak macaroni ak saabu boo dinañ la woo. Lii nag lu muy wane mooy encore une fois dans les normes Macky Sall ko waroon mën a lijjanti, lijjantiwu ko. Mais tey da ngay comprendre leen pourquoi Tange Tandian mu doon yëkkati kàddu yu ñaaw yi. Lii rek la mën a demee, parce que wax ja ñu doon wax di ko jëmale ci Ousmane, non da ngay xam ne lii ay nit kese rek waxuñu. Ñi doon wax ak ni ñuy waxee ak Ousmane, non sincèrement loolu nekkul woon ci conviction, nekkul woon ci gëm-gëm. Parce que di nga bañ nit bañ ànd ak moom, mais manière bi ñu ko doon defee, man dama doon poser question ñii lan la.
Nekkate yoo 38 millions la. Donc nag Tange, yow war nga lijjanti 38 millions teg ko ci table bi.
38 millions fàtt na tur de.
Ah, 38 millions, jox ma ko xool suba ma ne DG yemal fii may dem bay ji nga naan ma lool nga dem wuti ji àll ba toog fa xaar Yàlla. Ñu jëlaat keneen.
Waaw, ba tey ci dossier yi nga xam te ñeel na fonds force Covid 19 bile, parce que du ñooñu rek, comme ni nga ko waxee sànq, procureur daal dina émettre lu tolloog 25 ci ay kii arrestation yoo xam te ne boo moytuwul ñoom ñëpp dina leen teg loxo. Kon dossier yi am na yeneen dossiers yoo xam ne laataa ñuy ñëw nag xëy na ci ñi nekk ci kaw, ñu si mel ne ministre tutelle.
Yow lay def ni du plus petit au plus
Au plus grand. Ah, noonu la ko justice doxalee de. Pour l'instant les plus petits la ñuy jël li kii.
Ak ñi.